Salaamaaleykum mbokki Gàddaay TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal am jàmm. Tey nag ñu ngi fii Gàddaay dalal kat naanaan boo xamante ni soo ko waxee sa xel dafay dem ci Ameth, doomu Kaffrine bi. Ameth, maa ngi lay nuyu.
Waaw Nabou, maa ngi lay fay di wax salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal ñi nekk ci prison yi ñu jënd ak jàmm, Yàlla jëlee fi mbas mii le, ndaxte ba mu ñëwee ba léegi ñun artistes yi dañoo toog, waaye nag ñu ngi toog rek nag. Waaw, ndax dañ ne Olof Njaay dana kuy njëkk a yooxu da ngaa ragal. Du nuyu waa diaspora bi, du nuyu waa Gàddaay TV, télé bi nga xam ne moo xew ci jamono, télé bi nga xamante ni mooy génn jeune talent yi, ndax ñun xamuñ woon lii, amuñu ko woon te yàgg nañ koo bëgg, waaye télé bi ñëw di ñu jàppale, di ñu wane àdduna, di ñu gis, di ñuy seetaan. Di nuyu sama fans yi, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu tamit Kaffrine gi ma juddoo, di nuyu sama musiciens yi nga xamante ni lépp lu ma def mu neex rek ñoom ñoo ko waral. Di jël nuyoo bi di ko jébbal Aliou, moom mi nga xam ne moom mooy chef d'orchestre.
Waaw, xam naa balaa ñoo tàmbali ci question yi, balaa ñoo ñëw ak yow fenn, dañuy may nga may ñu benn morceau, bu ko defee ñu soog a ñëw ci question yi nag tey jii.
D'accord, tey ngeen dégg dëgg de. Ah Aliou, loo wax? Sol nga sa dallu baay mu jot la, da nga war a góorgóorlu, ndaxte àdduna ko mere jéere, àdduna wari nen la. Nabou, sol nga sa dallu yaay mu jot la, da nga war a góorgóorlu, ndaxte àdduna ko mere jéere, àdduna wari nen la. Fariyoole juddu gi mënoon gi jaloori gi mën a doon li lay wallu, sa yaay da la ñaanal. Yow Bintu Wele, Bintu Wele, Kumba Siise mooy sa yaay, Jaxa Siise ma demel Siise ngari ñor meew. Bintu Wele, mbokku yaayu Misel Wele, ay sama jigéen baa ngi ni. Jamono daa metti, ku jikko yuuxu danga ragal àdduna, fasu naaru góor la daal, ku si fowe sa ndaw ñëw raw la, ba nga saxee sikkim si nga weesu mbote, fa seeni wetti li bàyyi sa waar wa, ba nga gise baax si nga weesu mbootu, waaw, fa seeni wetti li yaay sa waar wa. Waay jamono metti na, metti na, metti na, metti na, metti na, ndeysaan. Ba tax na faase faase ñaaw na. Ey waay, Sëriñ Babacar Sy Malick Safi Torom bongoram bongo soxna Njaay ngu Njaay mbiram ku jotale Sëriñ Babacar Sy Malick, Alaaji Malick ay baayam, bàyyi sëñ Mansour Sy Malick Bakiri dara maar aram loo kumba ci am bitu wele ak bëgg Sëriñ Babacar Sy Malick, way naa ko ndeysaan. Sëriñ Babacar Sy daan na wax naan su ma rusoon sama baay ku ma wasi foto ma wuy la man Babacar. Na bu soo rafetee dami yaay di nga bari noon, soo mënee sañse ah di nga bari noon, Na bu nga gëm sa bopp, doomi yaay di nga bari noon. Bu doon ko mu neex nga mel ni mbay, dal di may neex ma mel ni mbay. Yàlla ko jël def na ko xalifa, ne dem siyaare mbay mu jàlle ñoo. Soxna lala ngu njaay biram xujatal, daba jaay biram xujatal, mam baay nelaw na ndeysaan. Waaw. Xalifatul seexiwal muxtaari yaa sunu mbër, yaa fi fajal diinay mbay, ay daan la woon ñëpp la wër. Li nga doon soo ko bañee daa fekk ni nga gën sa ñaaw. Inal ma naay la wala masaya, wala ma naay la wala masaya. Capati sambay daar duwaalo mi sa sambay naar, duwaalo sambay naare yow lala waay.
Ah, yaram daw na ndeysaan, nga dugg fu fort nag, dugg fu neex nga, muy sëñ Babacar Sy ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Borom su ma rusutoon sama baay ku ma wax ci photo bi ma gis ko.
Loolu dëgg la, sëriñ Babacar Sy.
Ahmed, dama naan Ahmed bu Kaffrine wala Ahmed bu Asecna wala Ahmed bu Gàddaay, parce que defe naa ne Ahmed gongo, ci gongo lañ ko gënoon a xam.
Oui.
Jamono di dox ñu gis Ahmed teg gongo, mu mel dafa teg gongo yi wala lan la, lan mooy secret Ahmed? Lan mooy secret bi?
Waaw, Ahmed moom musique la suivre, mais si ay bongo la jàngee way. Tey jii su ma mënee way tey jii damay sant Yàlla di gërëm samay ñaari waajur bu baax a baax, waaye dama koy santee tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàpp samay mbagg ba tax ma toll fii tey. Ndax tey su ma mënee way tey ji xam gaam di way si musique, Aliou mi moo tax, Aliou mi moo ko waral. Petit Modou mi moom laa njëkk a xam ci Aliou. Petit Modou ñuy ànd guddeeg bëccëg, mu nekk sama rakk, muy may ànd ak moom programme, muy dem di tëggi, di tëggali caat wala muy tëggali keneen ak keneen, may ànd ak moom bu tëggee pare jël kaseem xaajoo ko man ba pare jël taxi ñibbisi, di mu imposer pour ma góorgóorlu. Aliou mi noonu.
Waaw, su ma déggee wax ci pour nga góorgóorlu, mais dafa am ñu ma dee na Ahmed ci gongo lañ ko gënoon a xam. Ahmed dafa bàyyi gongo bi nekk ci art musique bi wala lan la?
Non, non.
Moo ëpp xaalis gongo yi wala lan?
Non, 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 si bongo lañ jàngee way, di si mbapat ba léegi sax bàyyiwuñ bongo, ba léegi ñu ngi bongo. Tey la waalo gën a aay ñu mën a bongo di bongo pur nag. Waaye nag ñun musique lañ comprendre, musique lañ jàngi ba mën ko, waaye si bongo lañ jàngee ay way. Te nag loo ci xamul mooy bongo si musique man maa koy njëkk indi, dinaa ko indi tey ci suñ réew mi tey. Képp kuy waykat man mën naa yëkkati sama loxo ne p man maa njëkk indi bongo si musique, te incha allahu rabi dina ñëw ci kanam tuuti. Waaw, dina baax daal ci kanam.
Ahmed,
waaw, wax daal baaxul, mais dina baax.
Waa Kaffrine nga, Kaffrine nga juddoo?
Kaffrine laa juddoo, fa laa màggee.
Ku xam Kaffrine xam ne dëkk Ngoyaan la.
Waaw, Ngoyaan.
Ahmed dafa doon wëy wala yaayam géwél la wala papam mooy géwél?
Non, Ahmed moom papam du géwél. Mais sama ñoom sama yaay tamit du géwél. Waaye sama famille am na ay géwél. Waaye man Ahmed du ma géwél, mais artiste la. Gaa dañuy jaawle géwél ak artiste. Pour ñoom way moom di géwél rek moo ko war a def. Waaye way moom lépp loo xamante ni moom nga bëgg sa, xam nga boo nekkee xale am loo bëgg. Xam nga fekk ay way nga bëgg, da nga artiste la. Parce que géwél amul si ay tubaab ak yooyu noonu, xamuñ ay géwél, artiste lañ xam.
Waaw Ahmed, noo dundee aar? Parce que aar léegi defe naa ne dafa xaw a doy waar, doon lu métti loo xam ne soo amee mag buy woy wala nga am doom juy woy sax da ngay xaw a tiit, parce que yàqante bi ci artistes yi ak soxorante bi. Su may seetlu léegi gars yi dañ naan nga nekk musicien rek wala ngay dund aar rek wóorut, parce que jamono dafa xaw a doy waar. Parce que lu tax wóorut, yaa ngi gis mbas bi. Tey defe naa ne bu dee métier, benn métier nga yor muy aar, ak ni mas bi ñëwee, defe naa dina xaw a doy waar. Noo gisee yàqante bi ci aar bi ak soxorante gi?
Waa nag xam nga mbir mi moom du dara, aar bi moom ku ci soxor yow sa affaire la.
Parce que affaire yi ay yoon yu bëri la, kenn ku nekk da ngay jël si yoon. Suba kii day toj fii, kee toj fee, kee toj fële. Li ngay way bokkut ak kee la muy way. Voix, mélodie, voix bi la Yàlla may, may ko kii. Nit ñi la bëgg ak kee nit ñi ko bëgg ak kële nit ñi ko bëgg. Gis nga aar bi, ku ci soxor doo dem. Te nag ñun jeune talent yi ki nga xam dañuy soog a door, ñun soxor boobu noonu ñun ñoo koy def, ñun ñooy soxorante suñu biir. Ndax da ngay dem ci waykat sax, dem ci programme sax, mu lay siis wala mu lay soxor wala mu lay xeeb, te donc moom sax dàqul lu muy def, waaye du la wàññi dara. Soxor daal ku ko def doo dem. Te nag jeune talent yi laay waxal, képp koy waykat soo bëggee avancer, respectel say musiciens, respectel fi nga dëkk, respectel musique bi, jokk gëddam ak cëram. Ndax musique bi nekkul jàkkaarloo yi rek ak anniversaire yi. Da ngay ñaan Yàlla am carrière ëllëg comme ni ko suñu papa Youssou Ndour defee ak suñu mag ñu baax ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci aar bi te yàquñu ko, te ñoom ñëpp dañ daan demalante. Te Youssou Ndour, ñu bëri ci waykat yi bokk naa ñoom ay son. Ki bokk yow son, xam nga kooku jëlal na ñëw di diwoo ak yow. Kon nuñ ñeneen yaatal xel, nañ yaatal suñu xol yi te liggéey am na solo.
Liggéey am na solo ak respecté say waajur, respecté fi nga dëkk. Defe naa ne Ameth, boo déggee ñu lay laaj ci soxorante bi, defe naa ne boo waxee Youssou Ndour, wax Omar Pène, temps yooyu defe naa ne li amoon bu njëkk ak li xew léegi du benn. Parce que da ngay gis léegi benn artiste, defe naa ne boo génnee benn single rek da ngay xeeb sax koñ ba nga dëkk. Li ngay njëkk a def mooy yaa ngi xool appartement, yaa ngi xool foo xamante ni da ngay xeeb say àndandoo. Lan boo doon jox tey conseil say morom artiste, lan nga leen di wax, ñi nga xamante ni dañuy génn benn son rek foog na ñoo toj dëkk bi ma deeg yooyu noonu? Tey boo doon jox yenn conseil, lan ngay wax artiste yi?
Gis nga ki la jàppale ba nga génne son, nit ñi commencé di la déglu, su ne dina la jàppale ba ëllëg ñu àdduna yëpp di la déglu, war nga ko mën a gëm. Ndax nit ki amul, doomu aadama amul fudut fa mu juddoo ak fa mu yaroo. Gis nga nit ñi da leen di respecté, ñu respecté la, nga baax ñu baax. Boo bonee waane wala nga soof, ñoom tamit ñu soof. Boo ñëwee indi taalibe doon Baay Faal, xoolal ñu jàppale la. Affaire yi taalibe la. Di nga doomu aadama dafa war a, xam nga, am taalibe, am yar, am teggin, respecté doomu aadama yi, ñu respecté la. Ndax nit ki boo ko respecté da lay rus, boo ko respecté jox ko cër bi moom da lay rus. Te su boobaa nag dina la mën a dimbali, jàppale la, lépp loo woote mu nga sax. Ndaxte loo wax mu ne noo kii dafa yaru, dafa baax. Man nag asek naa gi ma dëkk, su ma demee programme ba ñëw, simi naa li ma sol, dugal sama valise, su ma yeewoo ak jàmm, sol naa samay carax, dugg ci gaa yi, ku ma romb bégg la. Amul mag, amul gone, amul paa, amul meer, ñëpp laay béggee. Damay toog seen biir di waxtaan ak ñoom, di kaf ak ñoom, di retaan ak ñoom. Lu ma dugg xam nañ ko, lu may bëgg dugg xam nañ ko. Kaffrine tamit noonu.
Soo nee Kaffrine rek sama xel dafay dem ci Ngoyaan, ndax man damaa bëgg Ngoyaan. Ndax defe naa ne wax dëgg Yàlla Ameth dafay laal ci Ngoyaan wala déet?
Waaw, bien sûr. Art moom Sénégal fii dafa nekk réew moo xam ne dafa suñu musique bi dafa am traditionnel, dafa am ñun loo xam ne ñun ñoo ko moom. Te Ngoyaan dafa bokk ci musique gu Sénégal. Ngoyaan kenn mënu ko jënd Sénégal. Di gërëm nag waa Kaffrine bu baax a baax aussi, ndaxte Ngoyaan foo ko tuddee rek ne Kaffrine. Kon donc am na seen am ñu ngi ciy bay waar boo xam ne c'est extraordinaire daal. Di leen ñaanal maire yi nga xam ne ñu ngi way Ngoyaan dëkk Kaffrine, ak képp kuy waykatu Ngoyaan, ñu ngi leen ñaanal nga gudd fan ànd ak wér-gi-yaram, waaw, ba yeggale sa sago daal.
Ameth, ñu gis defe naa ne single bi yàgg na yàggut, ñu gis Ameth génnaat feneen fu bees foo xamante ne single bi nga xamante ne defe naa ne xale yaa ngi koy def ci TikTok bi, mu doon loo xamante ni single bi lan moo nekk ci ginnaawam? Ameth dafa am benn staff bu bees bu nekk ci ginnaawam. Ameth, beneen Ameth lañ gisaat bu taxaw.
Ameth daal, gis nga, xam nga la moo nekk ci ginnaawam? Yàlla suñ borom ak sama musiciens yi nga xam ne ñoom laa am. Sama fukki dërëm xooluñ ko, seen fukki dërëm dañuy boole ñun ñëpp mu doon benn. Dañuy woote répétition sax ñu passé seen bopp ñëw. Kenn toppati, kenn toppewul ci Ameth ngir xaalis. Ameth joxu ci kenn kase, parce que ñun xam nañ ne ëllëg dina ñëw, dinañ doon, xam nga, dinañ doon li nga xam ne moom lañ mbébét. Gis nga ñii ñoom ñoo nekk sama ginnaaw, ñii rek laa am.
Aliou, Mame Baye, Petit Modou, Mbaye Camara, Amdi, Ahmed, Mame Baye, ñoom rek laa am. Awma staff, awma ménagère, awma dara. Ñoom ñooy sama ménagère, ñooy sama staff, ñooy sama lépp. Te nag jigéen wuñ ma, te ñu ngi may jàppale, ñu ngi may teg si yoon.
Ñu ngi lay jàppale, ñu ngi lay teg si yoon, ndax boo xoolee son bi sànq, defe naa ne ambiance bi neex na. Xam naa ne foofu lañ koy dog nag, demaat ci beneen son bi, ah, ñu xool, parce que say musiciens yi moom defe naa ne wax dëgg Yàlla neex na lool. Kon ñu demaat ci deuxième morceau bi.
Aca Aliou, Aliou moom foo baatare rek ñu këpp. Ah, ñu dem Coro Baye Samba, ah, ndax xale yi dañ koo bëgg ah. Coro Baye Samba ñàkk sa yaay jël ma sandi jaaya ma may dollar duma tee daago. Coro coro coro, waaw. Samba Coro Faal, Samba Jili Ñas, Mam Bay Ñas, dëgg dëgg daal moo ñuy may dollar duñu tere dago. Mam Bayo liggéey na Medina, Mam Bay liggéey na Medina. Ku sopp Mawlana, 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 Mawlana Seexul Islam. Kaffrine jàllal naa leen si Abdoulaye Wilane, waaw, Baye Wilane ako bëggoon Mam Baye Ñas. Abdoulaye Wilane jaale naa la waa Ndukumaan. Aka bari woon yërmande, aka bari woon personnalité. Baye Abdoulaye Wilane, Baye Wilane nelaw na. Soo demee Nigeria ba nga daw Kaolack nangaan ba nga dem Ndakaaru Njaay, xel yëpp a ngi si Baye Wilane. Wuy le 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 le, seen doom jaa ngi nii waa Ndukumaan. Kaffrine nu mu yaatoo, waykat yi ni ñu bare, saa su xali woote ne woo leen Amin Wilane mu ñëwaa. Ku si mel ni Papa Ndongo Mangaan, mbokku yaayu Ablaye Mangaan, bàyyi kulu Mangaan, sama baay yaa ngi nii Aliou. Sopulo Ardo, Sopulo Ardo, Abdoulaye Seydou Sow. Abdoulaye Seydou Sow, yaa ngi jàppale waa Kaffrine, góor gu tëral jigéen no Abdoulaye Seydou Sow, bëgg Kaffrine ba mu jeex, Abdoulaye Seydou Sow.
Dine su Kaffrine yi daan taxawaalu, ñëpp a ngi bay seen waar, bañ ku leen waar. Yaa ngi partagé, yaa ngi financé, luñ la jox nga financé, li ma waral Macky di la financé. Waaye fàttewuma waa Njobin Samba Laaba, ku si mel ni Seex Njaayo mbiram ñeme sa Njaay Muktaar bi ge sangu leen. Seex Njaay yàquloo malem odaar Seex Njaay, Seex Njaay, Seex Njaay, Seex Njaay, Seex Njaay, mbokku yaay Ibra Njaay, yaa ngi bay sawar Seex Njaay, borom jànke, ay borom jànke, kokoy Seex Njaay. Sama nijaayo ma may dollar duma tee daago. Ñoo bëgg Baay Ñas, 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 ñoo bëgg Baay Ñas. Waaw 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 waaw. Coro Baay Samba Samba wiya Aliou wiya ay uy Coro Baay Samba. Fari yoole ñëwal la gi naa ko daan jële fari ya dekk lantinoor. Wo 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 ndeysaan waay. Ba tax na Aliou sama waajaa ngi nii waa. Acaka misi jogomaay uy ay uy waaw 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 waaw. Dama la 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 bëgg.
Ah, lii neex ndox dëgg Yàlla. Lii moom defe naa ne waa Kaffrine bu ñu ko seetaanee seen yaram dina daw.
Waa Kaffrine man lañ bëgg.
Defe naa ne nag nga dugg ci kan Seexal Islam Samba Thioro Fall Samba Diallo Niass.
Kaffrine ni mu yaatoo, waykat yi dañ fa bëree. Man la xale yi taamu bëgg ma lool te bañ dawuñ ci dara te mu jaral leen lu ne nag. Waa Kaffrine aw ma seen fay, lépp nu ma mel rek Kaffrine la tax. Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak waa Kaffrine, bàyyi ma ak sama groupe bi nga xam ne nag bu neexee ñoom la ñuy dem nag ba indi leen ay disque d'or di voyage international, ndax loolu yëpp a ngi suñ kanam te gëm nañ ko te bëgg nañ ko.
Gëm nañ ko te bëgg nañ ko. Defe naa ne li ngay ñaan Yàlla na la ko Yàlla suñu borom bi may, defal ko. Defe naa ne képp ku ko soxla nga woy woy boo xamante ni nag dañ cee rendre hommage kii nga xamante ni mooy Baye Wilane, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, ndeysaan borom bi defal. Ahmed, defe naa ne nag xol dafa sedd guy parce que émission bi moom dafa neex lool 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 lool. Ahmed, noo dundee mbas bi ci dëkk bi?
Waa mbas bi moom.
Ndax say géer yi ñu ngi lay lii, parce que defe naa ne artistes yi ñu ngi jooy guddi ñu toll nii.
Non, man nag Ahmed, am naa ay géer yu baax, am naa ay nit yu baax a baax a baax. Ku ma ci taxawoon sa kër ne dama am soxla nangam, dama ko jox. Waaye nag man Ahmed, Yàlla dafa dogal ma am benn habitude, dañ ma ko yare, man du ma dem ci kenn di ko laaj. Loo nekk nekk sama xarit, loo ma bëgg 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 bëgg, ba corona bi amee ba léegi Ahmed fa mu toog fa la toog, ñaanewul kenn, duggul ci bureau kenn, seetiwul kenn. Waaye nag am na si ñoo xamante ni dañ lay woo téléphone ndax ñoom dañ lay bàyyi xel, ndax ñoom ñëpp xam nañ ne artiste nga, dematoo fenn, toog nga, xam nañ ne tey ji war nga soxla, xam nañ ne tey war nañ laa mën a jàppale. Mais ñi si am xel, ah, dañ lay woo téléphone ne la ah Mohamed, Vraiment corona bi kat ñëw na te it xam naa ne métti na si yéen te liggéeyatu leen. Vraiment dama la bëggoon jàppale, maa la yónnee lii. Loolu moom mooy acte bu nice. Waaye man moom vraiment ma dem samay nit naan ko dama soxla ba ma seeti ko, xam nga, di ko wan bët boo xam ne di ko wan ne man damaa sonn si corona bi. Non, non, non. Chaque jour maa ngi solu ba rafet dem si Aliou toog ñu répété, ndaxte ñun buñ amul amuñu xaalis, waaye ñun xaalis sonaluñu. Ñun xam la moo ñu soxal liggéey, toog dem répété, job musique bi moom lañ bëgg. Te xam naa ne incha allah moom mi nga xam ne moom lañ bëgg, incha allah ëllëg dinañu fay.
Ëllëg dinañu fay. Di ñaan Yàlla nag Yàlla teggil ñu mbas bi. Defe naa ne Yàlla nañu ko si Yàlla jëlee. Jàmm ak salaam, ku nekk delluwaat sa activité. Clip bi ndax yaa ngi ci wala da ngay xaar affaire yi jàll wala lan?
Waaw, clip bi, waaw, def nañ son bi depuis le 24 décembre la jënn. Waaye nag comme que Yàlla dafa dogal ñun suñu poos yi la ñu yaakaar te wéeruwuñ ci kenn te demuñ ci kenn. Ah, saabu du fóot boppam te mënuñoo dem si nit naan ko jàppale ñu ndax mën nañ lii. Dañuy liggéey rek ba nit gis ñu bëgg ñu, xam ne ñun ñii war na liggéey ak ñun, jàppale ñu, mu ñëw jàppale ñu, dañuy jël. Waaye booba léegi nag ñu ngi toog defuñu clip bi. Bëgg nañ def clip bi nag, waaye nag dañoo yorul moyen yu ñu ko defee. Waaye ñu ngi dajale di condamné, ñu ngi condamné daal. Waaw, di ñaan Yàlla nag mu mat ak jàmm ñu dajale ko. Waaw, ba mat sëkk. Gaa yaa ngi dugal, maa ngi dugal, ku ci am sa 20 dugal, moom sama juróom dugal. Waaw, ñu ngi condamné daal. Waaw, waaye nag di tàllal loxo tamit ki ku ci ñëw tamit jàpp ci tamit. Bëgg nañu. Waaw, ay xale lañ, mën na li ñuy def te bëgg nañ ko, te ku ñu jàppale tamit waaw doo ci am daal loo ci rëcc incha allah.
Doo ci am looy rëccu. Noo gisee tey Gàddaay TV defe naa ne mu doon télé boo xamante ni moom la ñëpp doon xaar, def seen première émission nag dalal la ci tey, looy wax waa Gàddaay TV?
Waa Gàddaay TV, non, Gàddaay TV kenn amu seen fay. Di dooree nuyoo bi si grand bi comme grand Ibou mu baax lool, di la nuyu ak ñëpp ñu képp ñëpp caméraman yeeg technicien yi ak animateurs yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Dina wax ne seen liggéey rafet na. Te Gàddaay TV dafa doon télé boo xam ne dafa ñëw boole xale yëpp ñu bokk pour ñu bokk ndey ak baay, ndaxte concurrence bi nekk ci réew mi ak caaxaan gi nekk ci réew mi, Gàddaay TV dafa ñëw pour boole ñëpp ñu doon benn. Nekk télé bu am solo nag, télé boo xam ne seen liggéey set na te it yeneen ñëpp am jàmm, te lépp loo xamante ni lu waay bëgg la wala mu soxla ko, bu ñëwee ci Gàddaay TV fa la gën a gaawee. Télé bu gën ci télé yi. Waaw, télé daal tàkk na, rajo na kamaj.
Télé tàkk na, defe naa ne bu yeboo na ko ñëpp bàyyi xel, daw def abonnement yi suñu mu gën a gaawee. Ameth, ñu gis ne da ngaa bëgg aar ba defe naa ne boo koy wax da ngay mel da nga koy dund boo xamante ni ku la xam sax xam ne Ameth dafa bëgg lu muy def, da koo gëm. Defe naa ne Ameth moo doon artiste boo xamante ni boo ko joxoon heure moo la fay jiitu, mu doon koo xam ne dafa bëgg ci li muy def ci dara ba dama cee xam leen.
Ah, nit ki kay li nga gis ba xool ko tàmm ko tànn ko.
Ndax léegi Dama gis xale yu ndaw yi Commencé aar rek, ñu ngi rocc seen tuñ, ñu ngi commencé ndax aar, ndax ànd na ak yooyu.
Bëgg ko. Non, aar moom du pour yooyu. Aar moom da nga koy jox gëddam ak cëram, ndax aar dafa bëgg ku ko respecté, jox ko cëram. Aar dafa bëgg lim lay jox nga ciy faj, nga ciy def, nga koy dugal foo xam ne xam nga ku la fa fekk du rus. Aar dafa bëgg lim lay jox nga di ko defaat ci aar. Aar dafa bëgg personnalité, nit koo xam ne dafa am personnalité, dafa bëgg nit koo xam ne dafa diñ, dafa bëgg nit koo xam ne dafa am lu mu bëgg. Te nag boo xoolee ñi ci tekki ñëpp dañoo bëgg aar, jox ko gëddam, jox ko cëram. Ku ci mel ni Papa Youssou Ndour, gis nga lim am lépp, bu ko neexoon mu yóbbu ko feneen, dugal ko, def koy usine, def lu ne alalam, waaye def na ko ci télé média, te lépp ay artistes, jël artistes yëpp dugal fa, artistes yëpp dem di fa gis seen bopp. Wally Seck gi nii la muy am néew, ma ngi ciy dimbale néew di doole yi, te it ma ngi koy def ci ay musiciens am, di ko defaat ci aar. Xolam rafet lool. Fi daal ku fi sa xol rafet, Yàlla dimbali, ku fi sa xol tilim da ngay tardé, ndax xol bu rafet mooy jàllale lépp.
Waaw, da ngay tardé. Defe naa ne ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo. Émission bi moom defe naa ne bu ñu ko toppee tey jii fii la ñuy fanaan parce que dafa neex. Dañuy demaat ci Dernier morceau bi, bu ko defee ñu tàggati ko.
Di gërëm sama soxna Ndey Ndiaye. Di gërëm samay dëkkandoo ñoom Nene Soña, di gërëm Pape Sabou, di gërëm Ablaye Seydou Sow Kaffrine, ma nga Kaffrine def lu baax de. Ablaye Seydou Sow, Ablaye Seydou Sow nag son bi bees bi ma def dama ko see way mook soxnaam, waaye Yàlla dafa dogal nag moom dégg ko, xam naa ne fekkee dégg na ko tamit. Waaw, jox naa ko ñi nga xam ne ñoom ñoo sës si ñoom. Joxoon na ma rendez-vous sax, waaye nag ñëwoon naa, waaye nag ba ma ñëwee mujj moon a dugg, boobu mu ngi kudd. Waaye nag Ablaye Seydou Sow, suñ xel ak suñu xol lépp a ngi si yow, te da ngaa baax di defar Kaffrine, te ñun amul lu dul suñ baat yi di présenter Kaffrine fu ne. Yow nag ngay jàppale Kaffrine, di présenter Kaffrine fu ne. Kon donc mënuñ laa ñàkk bañ a bëgg, mënuñ laa ñàkk a delloo njukkal. Moo tax sama morceau bu bees bi ma woy la si. Waaye Ablaye, dañoo bëgg tamit nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax, ndax suñ tonton nga.
Nga ñëw jàpp si, defe naa ne Sopp la Jéeri, defe naa ne dégg na la bu baax a baax a baax a baax. Nag ñu dem ci dernier morceau bi, ko defee ñu ñëw tàggoo.
Acca, morceau bi nag sama loof laa ko tuddee, sama jabar laa ko, sama jabar laa koy faatu. Di ko may sama rakk Papa Laay, Ami Senghor, Mam Marie, Modou Anta, Modou Aïda, di ko may waa diaspora bi, di ko may équipe bi.
Équipe bi.
Non, équipe bi dañoo, li ma gën a nekk si ñoom, dañoo civilisé, dañoo civilisé. Man la ñuy def boole kook nag pat noppi.
Waaw, boole ñu dal.
Boole kook réglé. Te nag Gadaye TV Barki Seydina Mohamed, dina karawaase télé yu bari, maa ko wax.
mi ngi ñëw dal seen kaw.
Seen xiir lañ yor, xiir gu rëy lañ yor.
Xiir bu rëy.
Waaw, xiiru mbolde mbolde.
Asana ko yor, mi ngi ci ginnaaw.
Waaw, aja Aliou, ñu dem di ko nay, di ko xam nga su ma limee damay juum nag.
Boo limee da ngay
Su ma limee damay juum. Di ko may képp kuy bëggee Mohamed, di ko may waa Ramdaan, ah, di ko may gaa yëpp.
Ok.
Nekke mbëggeel nii la, mbëggeel ay coono la. Nekke mbëggeel nii la, mbëggeel ay coono la. Benn bis man dama dajeel xale bu ma neex, ma laaj ko turam, mu ne ma man Fatou laa tudd. Ma ne ko Fatou, man yow laa bëgg. Xaaruma si yow leneen lu dul bëggeel, dalala sama xol yokku may cofeel, ba tax na say wax say reetaan yu neex a neex daf may daaneel. Dalalal sama xol yokku may cofeel, sa mbëggeel daf ma neex, ba tax na say wax say reetaan yu neex a neex daf may daaneel. Yenn saay ma woo la jox la sama xol, yaa ko mérito. Mana yow si biir géew, mana yow si biir géew, ma sàmm la def la sama bidéew, ma doon sa Omar nga doon sama banna, dinaa la wayal feccal la Ndaga Njaay, Ndaga Njaay, Ndaga, Ndaga Njaay, Ndaga, Ndaga, ay waay Ndaga cablab la Ndaga Njaay. Nekk mbëggeel nii la neexee, nekk mbëggeel nii la neexee, nekk mbëggeel nii la neexee. Yow na bokku le jooyloo, yow Ibra Njaay ku le jooyloo, yow Awa Njaay moo le jooyloo, kay wax ma kii le misère loo, yow na bokku le jooyloo, kay wax ma kii le jooyloo. Nabbu siri biibo biibo moo le jooyloo, man may doomi Kaffrine, ay suma waye dafay gën a neex. Déglu leen ma, déglooti leen ma waay. Ablaye Seydou Sow yaay doomi Kaffrine, Yaa ngi jàppale waa Kaffrine. Ablaay, yaa Siri Mari Ndaw, yaa sagal jigéen. Ibra Njaay, Alburi Njaay sama may ma way ko. Borom njoobeen, borom njoobeen sama laaba way naa la. Yaay Siri Awa Njaay, mbokk yaayu Seex Njaay, borom malem odaar, bàyyi Amet Njaay. Sama waaji bakk naa la, ji naa la. Sama waaji, sama waaji, sama waaji, ndama ngi si, gàcce ngi si. Waa Kaffrine aw ma seen faay, Kaffrine aw ma seen faay. May doomi asek naa booy, may doomi asek naa booy. Mami, lu tanga jongoma, lu tanga cekete, lu ta yow nga fashion, dinaa la wayal, dugal la estati fesumu yaato, ñëpp lay eme. Jongoma ñëwal, jongoma danga rafet silise. Su la neexee, su la neexee daago. Mami, lu tax nga jongo? Lu tax nga cekete? Dina la wayal, dugal la estati Gàddaay TV, yéen lay wayal. Fees nu mu yaatoo, ñëpp lay aimé Gàddaay TV. Gàddaay TV da ngeen mën seen liggéey. Ba tax na daale dama leen di wayal. Juddu gi, manoore gi, jaloore gi mën na doon li leen di walloo seen yaayu dala ñaanal. Billaay Ablaay banana daggati barigo ginaar gu ji saaf mu naan wuyaayay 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 xale bi esati doom baras.
Ah, man de bëgguma woon mu jeex, wax dëgg Yàlla. Lii moom bëgguma woon mu jeex parce que defe naa ne sama yaram dafa tàngoon bu may commencé émission bi, waaye fu mu toll nii danga maa yëngal. Gàddaay TV boo ko tuddee rek sama xol day sedd guy. Di sant nag defe naa ne waa groupe gi yëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama yaay, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal sama rakk nag, ndax li yëpp moom la, Vieux Mbaye borom Ngor. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, ndax tey su ma demee ba tey micro Vieux la, Yàlla ak Vieux la, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan lépp lu mu bëgg Yàlla yomb.
Séeri Jaara.
Séeri Jaara, ah, bàyyi nabu.
Simeer ak suñu maam ji sa kër ga.
Amet, sama xol
Di nuyu sama yàggaa Cissé. Sama yàggaa Cissé maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Papa Ndongo Mangaan, di nuyu nag Mara. Mara dëkk Kaffrine di jàppale seen talent yi.
Kaffrine déglu leen.
Mara maa ngi lay tàllal loxo ndax Mara yaa ngi jàppale waa orchestre Ndoukoumane. Sama papa Ablaye Mangane ak tonton Ndongo Mangane, Yàlla nañ gudd fan. Di ñaanal nag sama groupe bi, Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak ñoom. Kaffrine, Sénégal, diaspora bi, àdduna bi, seen doom a ngi.
Seen doom a Di jox ndaje beneen artiste ak yeneen i feem.
si kaw si kanam.